Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info, mbokk yi, ñu ngi maan mbégte ak contentement. Ah tey jibi ndaanaan bi la ñu seet si, doomu waalo bi, xale ñiij bi, xale géejuwaay bi, Jackson. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, waaye su xeexee nga xam ne ndaanaan ñëw na. Tey nag moom la ñu seet si jibi, fas yéene waxtaan ak moom waxtaanu làmba. Ginnaaw mu génne si Ahmed Dem, coow li bëre woon na, ñu teg si ay diir, ñu décroché waat combat am diggante mag ki nga xamante ni mooy ñaq jëriñu. Jibi, bul fàtte ni ñaq jëriñu waroon na bëre ak Alioune Seye, combat bi yàqu, mu mujj am kéwél gi daan ko jël bu rëy. Tey Jackson jël ko, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ak internet yi, ñu waxtaan ak moom. Jag, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay di bëggee ñëpp, naan maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, di ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér, di sant tamit maam Cheikh capitaine am, di ko ñaanal wér, di ñaanal suma yaay ya mère Awa, waaw, mère Ngone, xam nga, père Bakar Sey tamit, xam nga, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñu ne si jeel bi, ñoom laay jóob, xam nga, ñoom Mangar, ñoom Mbës Bàcc, képp ne si jeel bi daal maa la ñaan Yàlla nga génn si jàmm. Di ñaanal tamit ñu ne si hôpital bi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ban jóg ñoom ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm.
Ñu ñaanal ñëpp jàmm. Jack, nga jóge si combat bu am solo sa diggante ak Ahmed Deme. Tey nga dugaat si combat bi nga xamante ni mën naa ni combat la sa biir combat yi, parce que adversaire bu mel ni ñaq jëriñu mosoo ko am bu mu juumul. Lan moo tax nga jël boobu combat sa diggante ak ñaq jëriñu?
Waaw, sama diggante ak ñaq jëriñu combat la comme yeneen combat yi rek. Danoo bëree pare, xam nga, toog lu yàgg mën ñu am adversaire. Lu naan yaa fi sës, moo fi sës, ñu jël ko, moo tax ñu jël ko tamit quoi. Waaw, ñooy ñaan Yàlla mu dara tëwul moom mu lépp yomb, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam lu sedd guy.
Lirou Diane muy mag mag bi nga xamante ni royukaay la, ndax taxawaay bi nga xamante ni da koy taxawaay géejuwaay ba dem na sax ba léegi neen dootul 100 %, waaye 200% lay woote. Loo koy wax si boobu combat ak looy wax waa géejawaay ñi nga xamante ni ñoom ngay yeewal si boobu combat?
Waaw, combat bi ñoo ngi si woo ñëpp. Liiru moom maanaam mbëru géejawaay yëpp da nga ko dooleel njikko. Liiru daa bëri jàmm, borom jàmm la, borom mbaax la. Même bu dul mbëru géejawaay, yeneen mbër yëpp jàmm la seq ñoom. Bu la waxee dara sax, xam nga, day comédie wala comme ça bëgg a goxam moo tax mu wax la yenn wax yi, comprendre nga? Ñun liiru ñun ñëpp ko war a dooloo njug sant ñun, da nga war a dooloo njug, daf ñuy kaasal te liiru ñun jox ñu ko lekk, ñun jox ñu ko lekk, jox ñu ko naan, jëluñu avance ba ne ko jàppal si lii, jëluñu reliquat ba ne ko liiru jàppal si lii, comprendre nga? Waaw, di mooy yëkkati jox ñu xaalisam, boole si boole ñu ay nit ñu may ñu xaalis ba pare tamit, xam nga, di sonn si ñun. Liiru su ma amee combat nii day ñëw gaale si wel, comprendre nga? Ti ko liiru mën na ma pap man comme ko man ama fayam, Yàlla na fi Yàlla bàyyi na ba mu fekk sama njariñ tamit, xam nga, bañ fay ko bor bi, waaw.
Yéen waa Géejawaay ngeen jëm tàkkusaan bu am solo, tàkkusaan bu rëy diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 le 7 août foofu sa arène nationale. Gis nga Gris, gis nga Balla, noonu di waajee boobu combat, loo may wax si Balla Gaye 2 si état de physique bi tey ni nga ko gisee?
Waaw, Balla duñ ko wax bëreel lii, duñ ko wax ba defal lii nii, moom bëreel sa bër lañ koy wax rek, parce que mën na lépp. Balla maanaam wàccoon na nga waa Géejawaay. Balla ba mu daane Tyson, ñu ne nii mu teg si Tapha Tine, ñu ne nii mu teg si Yékini, daan ko jële bu rëy, Yékini def carrière bu nee ku ne mën ko daan Balla.
Ñoom ñaar ñëpp ay doomu dëkk bi nañu, muy Balla Gaye 2 di Gris Bordeaux. Ana tey ban message ngay véhiculer amateurs yi, rawatina supporters yi nga xamante ni ñoo war bàyyeekoo si gox yi ak gox goxaan yi pour jubali stade arène nationale le 7 août?
Waaw, di woo ñëpp rek, xam nga, di woo ñëpp ñu ñëw, sûrement côté Balla Gaye, di woote tamit non violence, xam ne ñoom ñaar yëpp doomu dëkk bi nañ, comprendre nga? Ku daan tamit Sénégal moo daan, dëkk bi moo gagné, comprendre nga? Mais tamit ñoo ñaan Balla Gaye 2 mu daan jël bu rëy te gaaw.
Comprendre nga? Supporter nañ ñëw ak si jàmm, bëri si jàmm, ñibbi si jàmm, waaw.
Am na solo, supporter nañ ñëw si jàmm, bëri si jàmm, ñibbi si jàmm. Sa mot de la fin.
Waaw, di santaat ñëpp rek, di waxaat Balla, yàlla na ko yàlla may ndam, yàlla na jàpp Gris daan ko jël bu gaaw. Dégg nga la Balla bu jàppantee Gris 2 minutes daanu ko, man ma gedd ñibbi.
Yow Jackson nga gédd ñibbi.
Jackson bu ma demee stade, Balla toog 2 minutes la jàppantee Gris, wax ma ñu léew mais jàppantee Gris 2 minutes daanu ko, ma génne stade bi ñibbi.
Mais nga teg ko fan jekk?
Si état Balla Gaye laa wax teg lu ma gis tey jii nii, état forme bu ma gis moo tax ma ñemee wax loolu noonu.
Daal Balla Gaye daal tey moom lu mu indi daal, yow Jackson convaincre na la.
Dal na sama xel, waaw, man. Di woo Waaye soxla ma gis Gris, état am soxla ma ko gis sax.
Gisagoo Gris de. Baax na, continuer.
Di woo ñëpp, di woo fans yëpp ñu ñëw jàppale Balla, woo waa Guédiawaye ñëpp génn. Waaw, ni Balla ngi si forme, ñu ngi si état bu baax, comprendre nga? Ñëw génn, yàlla may ko ndam. Di santaat ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Waalo yi, xam nga, waa Ñiij, waa Mala, waa Góolam, waa Ndimb, waa Kër Momar Sarr, waa Richard Toll, waa Dagana, xam nga. Képp waalo waalo maa ngi lay bëgg baax, di bëgg sama gaay yi, ñoom am Baba Laay Diop, Elton, xam nga, ñoom Laay Jaw, Moussa, xam nga. Di ñaanal suma rakk nag, day anniversaire, suñ caatu kër Maam Sey, di génneel ma ko, waaw, mooy suñ caatu gaale bi quoi, Maam Sey. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàq ndox.
Yàq ndox, Maam Sey yàq ndox.
Waaw, moom mooy fóotal, moom mooy paasel, mooy defal lépp. Waaw, mooy caatu kër gi. Ko caat xat bëse tuuti vendredi la, loo dunda doyal, dundal ba say may di baawaan. Waaw, moom moo tax nangu ma takk jabar, parce que tamit xam nga mi ngi may defal lépp, sama yëre tilimul, xam nga. Bu ma soxla ndékki lekk day tëdd ba guddi ma woo ko: "Maam Sey, maam Sey, tàngal ma ceeb bi," xam nga, mu tàngal yéeg, "Maam Sey, nangam nangam." Comprendre waa kër gi nga koy mbalak sax. Ku baax la daal, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla may ko jëkkër ju baax a baax a baax, mais xale la nag instant bi, comprendre nga? Mooy lan nan maam Sey dundal yow, waaw, sa xarit.
Jaajëf.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.